Daan bi sax na, donc mënatul nekk candidat, jeex na.
Du bokk 2024, du bokk 2029.
La condamnation est définitive, fooy bokk?
Loolu aussi.
Alors, déjà, cette histoire de vidéo, c'était depuis 2020.
Asalaamaaleykum sama gars yi, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, dalate leen ak jàmm. Ñu décortiquer lii nga xamante ne ni moo xew fii si samedi bi, si aljuma ji jàpp samedi bi. Tey ñu ngi si dimanche 23 novembre 2025. Cheikh Yérim Seck am na lu mu wax fale si 7TV ak Maïmouna Ndour Faye. Am tamit benn xale bu jigéen boo xamante ne ni génn na wax ay wax, mu tudd Asma, nekk fële ci Sen TV, borom la motif yi nga xamante ne nii moom moo génnoon fii. Ñoom ñaar yépp soo xoolee benn wax lañu wax. Lan moo tax ñu ànd wax benn wax? Mooy nit soo lekkee avance foo nga juutu fan la force, mu neex la wala mu naqari la. Cheikh Yérim Seck wax na ay propagandam ak lii nga xamante ne ni mooy lobby yi, li ñu ko yóbbante wàccee na ko ci kaw table bi. Ginnaaw gis na taay yi benn zaaru coow bu am diggante Jomaay ak Sonko, te ñun ñëpp ñu gisandoo ko ci penc mi. Ci instant boobu la lobby yi branché ay câble ci taatu ñii nga xamante ne ni jot nañu lekk avance, mooy Asma mii nga xamante ne ni moo nekk fale ci Sen TV ak Cheikh Yérim Seck. Ñoom ñaar yëpp ñu bokk benn kaddu boo xamante ne ni moom la ñu wax. Cheikh Yérim Seck wax na ba tudd ne Ousmane Sonko mënatul nekk candidat parce que dafa am daan boo xamante ne ni justice daf ko daan, te daan boobu dina ko teree nekk candidat.
Biñ ko daan, daan mooy dëgg, te daan bi sax na, donc mënatul nekk candidat, jeex na.
Du bokk 2024, du bokk 2029.
La condamnation est définitive, fooy bokk?
Loolu aussi.
Xam nga manipulation su jotee dañuy génnee ñii nga xamante ne yaakaar nañ ne suñu waxee àdduna bi dégg leen, te malheureusement loolu amul. Parce que gis nga Cheikh Yérim Seck suy wax dëgg day taxaw ne jàkk, bët yi day taxaw, nga xam ne Cheikh Yérim Seck day wax dëgg. Mais gis ngeen Cheikh Yérim Seck suy wax di gestu gauche ak droite, xam na ne Cheikh Yérim Seck day fen. Nee na Ousmane Sonko mënul nekk candidat 2029. Dinaa la tontu si lii nga xamante ne nii moom laa xam, mooy Ousmane Sonko su nekkul candidat 2029, élection du am Sénégal. Benn ñaareel bi mooy magistrat yi nga xamante ne ni dañ leen manipuler ba atte dossier boo xamante ne ni kii ñuy attendo dossier bi nekkul Sénégal, te kii ñuy atte premier ministre la, teggiwul ndombal tànkam pour ñu mun a atte décision boobu. Loolu lu luus moo nekk ci ginnaawam. Lii nekk ci ginnaawam, lii nekk ci ginnaaw loolu nag, ci kanam tuuti dina leer. Du ñu wax ne Jomaay moo nekk ci ginnaaw loolu, du ñu wax ne Macky Sall moo nekk ci ginnaaw loolu, parce que mënuñoo comprendre ñu atte Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko te Mame Mbaye Niang fu mu nekk nii dafa daw. Mënuñoo atte ay dossiers yoo xamante ne nii kii ñuy atte nekkul Sénégal. Exemple bu ndaw bi ma leen mën a jox mooy kii nga xamante ni mooy Madiambal Diagne. Lan moo tax teguñu ko daan? Dafa daw. Léegi nan ngeen mën a comprendre ñu atte dossier boo xamante ni moo dox diggante Mame Mbaye Niang ak kii nga xamante ni mooy Ousmane Sonko, te Mame Mbaye Niang nekku fi, te Mame Mbaye Niang moomu ginnaaw élection présidentielle bu mu passé dafa taxawaat ci kanamu sénégalais yépp ne rapport boobu ñu atte am na.
Rapport boobu am na. Sama aqulaay taala damay wax ni que am na. Rapport boobu am na. Sama aqulaay taala damay wax ni que am na. Rapport boobu am na. Sama aqulaay taala damay wax ni que am na. Poste yi ma fi lim sànq, nga xam ni loolu dong laa def ci 12 at yi nii amul.
Léegi justice bi atte fan la teg dossier boobu mu ne am na? Fan la ko justice teg ak magistrat yi nga xamante ni ñoom ñoo toog manipuler dossier bii nga xamante ne ni moom moo dox diggante Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko? Asma borom le motif bi dafa am ay wax yoo xamante ne ni yëkkati na ko teg ko ci kii nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko.
Gis nga lobby yi du ni ngeen ko yaakaaree. Lobby yi dafa yaatu te lobby yi mun nañu génn saa su ne. Lu tax? Parce que dañoo am benn agenda boo xamante ne nii moom la ñu nekk di dérouler, te saa yu programme agenda bi jotee dinañu lancer seeni pion. Madiambal Diagne moom moo nekkoon seen pion bi nekkoon Sénégal. Gis ngeen Cheikh Yérim Seck dafa bàyyee ko fale ci France, ñëw ne dafay def émission bi fii nga xamante ne nii mooy ci 7TV ak Maïmouna Ndour Faye. Lan moo tax Maïmouna Ndour Faye? Xam ngeen taa yi ñu ngi dégg benn rumeur. Rumeur bi mooy Bassirou Diomaye Faye dafa brancher câble kii nga xamante ne nii mooy Maïmouna Ndour Faye. Li ñuy ñaan Yàlla nag mooy loolu bañ a doon dégg, mais nag dafay nuroo. Lan moo tax Maïmouna Ndour Faye attaqueetul kii nga xamante ni mooy Bassirou Diomaye Faye? Lan moo tax ñoom yépp seen cible nekk kii nga xamante ne ni mooy Ousmane Sonko? Ousmane Sonko mooy déranger. Xam ngeen lu tax? Ousmane Sonko mooy dàq transhumant yi. Ousmane Sonko mooy bañ ne alalu Sénégal bi duñu ko pàccoo ak minorité boo xamante ne ni ñoom fu tooy fu nekk ñu tag fa. Alalu Sénégal bi duñu ko pàccoo ak ay média. Loolu nag day déranger lu ñu bari. Loolu nag dafa laal ay entreprise yoo xamante ne ni dañ doon amee marché ci état bi noo xamante ne ni jaarul yoon. Loolu Ousmane Sonko daf koy xeex, te ñooñu xam ngeen ne duñu toog mukk ñu ne dinañu lem seen loxo, dinañu def xeex bi nu ñu ko mënee, dinañu génnee seen alal, dinañu génnee seen moyen yi nga xamante ni moom la ñu yor yépp pour xeex Ousmane Sonko. Ousmane Sonko candidature am 2029 dina am si kattanu Yàlla ak mbaaxam, si kattanu Yàlla ak mbaaxam, si Yàlla mii nga xamante ni moo yoree nguur dina ko jox incha Allah Ousmane Sonko. Yéen ñii nag di wax xam nañ leen, Ousmane Sonko mooy seen cible, te seen cible boobu dina leen yàgg a déranger. Xam ngeen lu tax? Cheikh Yérim Seck yàgg na ci propagande, ñun ñëpp xam nañ ko. Te nag lobby yi bindal nañ ko agenda jox ko ne ko demal Sénégal nga déroulé ko. Fan la ko njëkk a déroulé? Mooy 7TV. Kan mooy Maïmouna Ndour Faye? Borom 7TV ci boppam moo toog, moo taxawoon fii doon feccal Diomaye di tàgg ay maamam.
Kame tanum tanum layin giyamo bino sereer no pale fa giyamo ngin ma kat ba njaga ñaaw Bassirou Diomaye Faye refo maade.
Bu loolu passé, gis nañu muy déroulé moom tamit ànd ak lobby yi. Lobby yi yépp, képp ku bëgg a wax jëmale ko ci Ousmane Sonko, ci 7TV ngay dem waxee jee ko fa. Lan moo tax loolu? Dafa am ay nit ñoo xamante ne ni tekkiwuñu dara ci biir réew mi, te fu mu nekk nii Ousmane Sonko daf leen di déranger, parce que Ousmane dañuy ne Ousmane Sonko moo leen tere tekki ci biir réew mi. Ñun nag en tant que sénégalais, lan mooy suñu warugar? Mooy ñu taxaw ngir liggéey suñu réew, ngir ànd ak ñiy liggéey réew mi. Te xam ngeen ne Ousmane Sonko liggéeykat la, mais dañu ko joxul moyen yi nga xamante ne ni moom la war a liggéeyee Sénégal, parce que dañoo gëmloo Bassirou Diomaye Faye ne Ousmane Sonko moo koy déranger, Ousmane Sonko moo ko teree gouverner, Ousmane Sonko moo ko teree feeñ. Ba Bassirou Diomaye Faye di naj Ousmane Sonko ba moyen yi nga xamante ne ni moom la Ousmane Sonko war a liggéeyee dëgg pour mu mun a feeñal liggéeyam, ñu xañ ko ko, parce que dañoo yaakaar ne Ousmane Sonko su feeñee rek mooy Bassirou Diomaye Faye dootul feeñ, te Bassirou Diomaye Faye mooy président bi. Ñun nag pare nañu pour xeex ak képp kuy déranger Ousmane Sonko, pare nañu pour xeex ak képp koo xamante ne ni dafay naj intérêt Sénégal wala muy jël Sénégal bëgg ko def foowukaay. Sénégal du foowukaay. Bassirou Diomaye Faye, taxawal si yittey sénégalais yi. Sénégalais yi ñu ngi xiif, ñu ngi mar, te ngeen jël aide à la presse bii ngeen partagé ko ak sénégalais yépp, ñépp mun a am aide, wala ngeen annuler aide à la presse. Ñun d'accord ñu aide à la presse. Lii nag sama message, sama vidéo bu nekk incha Allah pare naa pour wax si, ndax mënuñoo d'accord aide à la presse, ndax presse boobu ngeen di aide moom ngeen di jël pour ngeen di xeexee askan wi. Aide à la presse moomu ngeen di jël jox ko ay presse pour ñuy xeex intérêt wu Sénégal.
Te aide à la presse boobu, ay millionnaire mënuñoo créer seeni média ñu am aide, te marchand ambulant bii nga xamante ne ni 100 la yor, dem di jënd benn tubéy wala dem di jënd ay mbaxana wala ay kurus, dem di ko marchand ambulant, kooku amul aide. D'accord ñu ci aide à la presse, d'accord ñu ci aide à la presse. Sénégalais yi d'accord ñu kumba am ndey, kumba amul ndey. Te Bassirou Diomaye Faye, yaa ngi continuer kumba am ndey, kumba amul ndey. Yaa ngi tëj ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi leen tuumal ci alalu Sénégal bi instant, te instant boobu yaa ngi jël ay nit yoo xamante ne ni ñu ngi leen tuumal di leen teg seen wet. Bassirou Diomaye Faye, d'accord ñu ci kumba am ndey, kumba amul ndey bii nga bëgg a imposer Sénégalais yi. Loolu moo taxoon ñu xeex kii nga xamante ne nii mooy Macky Sall. Léegi nag yow ci xeex moomu nga xamante ne nii yow si nga bokkoon ba war bëgg a war Sénégalais yi, bëgg a imposer Sénégalais yi ne kumba am ndey, kumba amul ndey bi dina continuer ci réew mi, loolu du fi am, loolu du fi am. Te na nga bàyyi Ousmane Sonko mii ngay bundu xatal, te na nga ko jox moyens yi nga xamante ne ni moom la premier ministre yelloo, te na nga jël moyens yi nga xamante ni moom la premier ministre yelloo, nga jox ko Ousmane Sonko mu doxal. Te ñii muy tànn di la naan Bassirou fayal falal ñi nga leen di fal, ndax loolu moo tax mu nekk premier ministre. Mais yaa ngi Ousmane Sonko mu ngi rey boppam guddi ak bëccëg, Bassirou Diomaye Faye di neenal pexe yi Ousmane Sonko. Ousmane Sonko pexam mooy Sénégal baax. Ousmane Sonko pexam mooy jëlee fi ñi fi doon sàccee alal Sénégal bi. Ousmane Sonko pexam mooy lu yóbbu Sénégal ci kanam. Mais Bassirou Diomaye Faye dem jëli ji ay nit yu tekkiwul dara, ay sagaru doomu aadama, dem indi leen si biir nguur gi. Ñi dal sàcc alalu Sénégal bi, mu indi leen si biir nguur gi. Léegi loolu lan lay tudd? Na ngeen bàyyi Farba, libéré Farba Ngom. Na ngeen bàyyi Farba Ngom, ndax Farba Ngom mérité wul nekk si kaso bi. Te instant boobu Bassirou Diomaye Faye di jël ñoom Mimi Touré, di jël Abdourahmane Diouf, di ko teg si wetam, di leen jox ndombal tànk. Te instant boobu ñu ngi jàpp Farba, di jàpp Tahirou Sarr, jàpp ñeneen nit yoo xamante ne ni ñu ngi si biir kaso bi, te ñu leen tuumal sàcc alalu Sénégal bi, ñooñu nekk si kaso bi. Bassirou Diomaye Faye, war nga Sénégalais yi. Ku génn fii naan Sonko ak Diomaye nangam nangam juboo nañu, dinañu juboo nangam, di jéem a dox si xelu Sénégalais yi, da ngeen di nax seen bopp. Mënatoo leen nax Sénégalais yi. Benn politicien mënatul nax Sénégalais yi, parce que Sénégalais yi dañoo am parcours bu rëy. Yéen politiciens yooyu, loo leen jàng jàng jàng, am na Sénégalais bu leen gën a jàng te moom musul am ndombal tànk, yore ay diplôme am toog fële. Kon soo leen di wax ak Sénégalais yi, na ngeen respecté Sénégalais yi. Bu leen yaakaar ne Sénégalais yi ay xale lañu wala jànguñu wala xamuñu. Man Macky Sall ba mu doon manipuler Sénégalais yi, dafa yaakaaroon ne nit Sénégalais yeewuñu, ñu génn xeex ak moom, mu xam ne ay ndaw ñoo jóg xeex ak moom. Kon soo leen bëggee di nax Sénégalais yi si lii ngeen di def nii, Bassirou Diomaye Faye, eh bien Ousmane Sonko doomam, doomu ndeyam la, doomu ndeyam la, bu doomu ndeyam ba si lan ba di ko suufal si kanamu Sénégalais yëpp, di ko toroxal si kanamu Sénégalais yëpp. Loolu booy doomu ndey. Doomu ndey mooy Ousmane Sonko wóolu Bassirou Diomaye Faye dem teg ko pale. Doomu ndey mooy Ousmane Sonko bàyyi fii 18 millions de Sénégalais yëpp dem tànn Bassirou Diomaye Faye ne ko wóolu naa la, doxalal ñu lii. Nga dem ba si benn instant bi nga war ko. Loolu mooy doomu ndey. Bàyyi leen di gomloo Sénégalais yi lu nekkul. Lii nekkul. Lii ngeen bëgg a Sénégal, lii ngeen bëgg a gomloo Sénégalais yi nekkul. Lii ngeen bëgg a gomloo Sénégalais yi nekkul. Te nag ñun dinañu def face ak yéen, yéen ñii di manipuler yëpp. Cheikh Bara Ndiaye bu mu génnee fii nii keroog wax, gis nañu yéen ñii nga xamante ne ay soi-disant waa Pastef ngeen, ay soi-disant patriote ngeen, ngeen di attaquer Cheikh Bara Ndiaye, te ngeen waroon ko défendre, défendre li nga xamante ni moom la wax, ndax ba Cheikh Bara Ndiaye li mu wax noonu mooy dëgg. Mais ngeen am parti bu taxaw di ko xeex, yéen yëpp ngeen dugg ci seen ronu lal. Ana Pastef mii doon jàkkaarloo ak Macky Sall? Ana Pastef mii doon génn di wax dëgg? Yéen ñii nga xamante ne di ay soi-disant ndombal tànk ngeen am yëpp, ngeen dugg ci seen biir lal yi. Loolu mooy lan? Ba ñuy génn di wax, ngeen leen di attaquer. Cheikh Bara Ndiaye li mu wax mooy dëgg. Bassirou Diomaye Faye a trahi le peuple sénégalais, a trahi Ousmane Sonko.